Ñu naan seen far la, ñu naan du seen far. Dañ dem seetaan élément bi te ñëw daal di ci commentaire.
Mais borom kër bu pare moom day wax say ex moom, ah, am na ci côté bu muy nekk moom sa sëy tas xëj na ci. Waaw. Non, boo déggee muy waxtaan ak ay ex am, ça dépend, parce que nit ku nekk balaa nga koy xam amaana fekk na am na ex bu mu nekkal. Mais su fekkente ne tey maanaam sa ex ba nga demee bu am borom kër moom lu baax la lay digal, di la gëmloo ne jàppal sa borom kër, yaa ngi dee wax ji loolu noonu, yaakaar naa dara no ci. Mais bu fekkee ne ex boo xamante ne nag dafa bëgg a continuer ak yow ay caaxaan comme nam ko doon defee ba nga amul borom kër, loolu moom franchement mën na tas sa sëy. Boo xesee am borom kër moom, yaakaar naa même sa xarit ak sa lépp sa borom kër la war a doon.
Am na góor ñoo xam ne ku leen ko def mu tas seen sëy, parce que jabar da nga koy wóolu takk ko mu war la jurul ay doom. Ku képp ku ko mënoon a doxaan su demee ba sëy si bi yor dugg si néegu sëy, loolu lépp da koy bàyyi mu gas ko suul. Dañuy wax góor ñi sëkk na, mais jigéen ñi gën a sëkk. Xam nga ñun góor ñi dinañ doxaan doxaan ba takk kenn, mais dinañ jéem a góorgóorlu yem si kaw. Ñun ak yéen bokkuñu. Kon nag jigéen su demee ba nekk si biir sëy na maandu sëyal jëkkëram te Yàlla rek a tax. Nit su lay takk wax li nga sa démb ba mu xam ko. Te jigéen ñi léegi seen bët tuutatul, bët yi rëy li ñu am. Amuñu ko, mënuñu ko, seen jëkkër tollul foofu, nu bëgg a mel ni seen i morom te mënuñu ko.
Si matadi doomu aadama rek la. Mën nga wax ak ki nga njëkkoon sëyal, waaye su fekk muy wax bu jub, fekkee seen njaboot ngeen di wax wala waxu farata, moo xam ne benn tooñ Yàlla amul si ak tooñ sa bopp, loolu amul benn gravité. Li ñu bind pour yow yaa ko moom. Li nga xam ne da nga ko bokk ak nit, bàyyil xel ne lii da nga ko bokk ak nit, da nga koy nangu. Li nga xam ne du pour yow, ah, du pour yow. Waaw, loolu la rek. Waaw, ma sako jazakumullahu xayran.
Mbay ñoo ko déggatoo, mu nekk kàddu yoo xam ne askan wi yëkkati nañ ko ci thème bi. Waaye li ma ciy wax rek mooy jigéen boo demee ba am borom kër, li nga war a njëkk a def nag mooy toog nag jàkkaarloo sa seetu. Xam ne yow mii nag dangaa jar, nekkatoo célibataire ba nga nekkoon. Li nga war a la première chose à faire après le mariage mooy jël li nga xam ne moom moo lay jubaleeg sa borom kër nga woyee ko. Jël li nga xam ne mën na yàq sa sëy nga moytu ko. Pas nga bàyyi ko, mais nga moytu ko. Parce que tey yow mi nga xam ne yaa ngi wax waxtaan ak sa ex, mën na yàq sa sëy ko mën na ko bañ a yàq, ça dépend ci góor yi nga am. Parce que des fois nga am góor goo xam ne su kaa mbay góor gu fiir lay doon. Góor gu fiir lay doon. Premier jour bi mu la takkee, li mu lay njëkk a wax mooy changer puce. Mais dafa am jigéen ñoo xam ne loo leen wax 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 dañ naan man dama juboon. Xam nga jigéen mën nga jub sa bi ngay nekk célibataire, nga bëggantee kenn ba tey kooku takk la, mais mën na nekk kooku rek nga nekkaloon, mais du ñàkk nga am ay prétendant. Ñooñu nag ñooy obligé ba nga sëy ñu bàyyi la ba nga nekk sa ndig digg néegu sëy, ñu lay xel di la woo, di la yónnee yenn message juste pour tas sa sëy, maanaam ñoom dañoo jalouse. Mais bu fekkee da nga ne man kat Omar laa doon, Omar laay sëyal, ba may génn ak Omar yàgg na, Omar laa mës a bëgg, donc tey jarut may changer puce. Pour man loolu boo ko defee dama naan est-ce que yaa ngi xalaat ña la bëggoon toppoon la ëllëg, nga jaral leen lu ne duñ bàyyi. Amal fukki jëkkër sa tëyal fukki jëkkër di tegle di sëy di tas. Bu fekkee bëgg na la dëgg duñ la bàyyi. Ñoom li ñuy pexeel mooy naa ko fexee am. Tous les moyens nag sont bons. Xalaatuñ ci Yàlla, xalaatuñ sa sëy biñ nar a tas, xalaatuñ ci bàkkaar yuñ ci nar a am. Mais yow mi nga xam ne nag yow yaay jigéen, mais nga xool nga moytu. Ni ngay moytoo, changer sa puce, bu la ko sa borom kër waxee nga kaa war a def, bu la ko sa borom kër waxul da nga kaa war a def. Ndax nag dafa nekk mooy boo xam ne moom moo gën a yomb pour nga moytu ñi nga xam ne ay defkat lu bon lañ, maanaam sa ex yooyu wala ñi nga xam ne ay sa prétendant lañ. Des fois di nga gis góor goo xam ne su kaa mbay dalay woo naan la si loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm, di la jéem a woo comme ku lay nemmeeku, fekk lam ci jublu du loolu. Mu ngi ut buntu pour ngeen di commencer di waxtaanee encore. Yow nag boo nekkee ku naïf nga continuer di waxtaan ak moom si WhatsApp, te sa jëkkër xam ne xel ne kii Omar mii kat sama ex la woon. Bu nekkee góor gu fiir tey mën na gis message Omar, maanaam ne ma diddi ci loo ne mbaa yaa ngi si jàmm. Tey sama jëkkër gis message boobu dina ne yow bi Omar lan nga sëkk moom ba tey mu lay envoyé message surtout yenn heures yi. Donc pour man boo nekkee si néegu sëy am na yoo xam ne naayisul sax nga koy def. Du question que nag da nga jubadi, du question da nga jubadi de, mais loo war a moytu la rek pour wax ji. Parce que des fois nag góor ñi duñ jéem a essayer de comprendre que li nga sekk kii la ngeen sekkoon, parce que des fois nag di nga daje ex yoo xam ne yéen la lu baax moo leen tax a jóg. Te nga nekk si néegu sëy ñu lay woo di la conseiller, di la defal, nga ne si problème des fois ñu lay defal, mais dafa am ñoo xam ne nag loolu taxu leen jóg. Donc boo xalaatee ñi am fu amee lu baax rek am na lu bon, li la ci war a génne mooy nga moytu. Pour que après loolu yëpp bañ la see fekk. Mu nekk loo xam ne su kambay ba képp kuy jigéen kuy sëy tey war nga ko moytu. Tey lii la ñuy waxtaanee, ñu daal di bàyyi Alaaji Saa mu wax ci xalaatam.
Waaw, macha Allah, li nga wax am na solo. Xam nga jigéen moom wax dëgg fa Yàlla li nga xam ne moom moo ko war mooy bu xasee ba dugg ci néegu sëy, exact yooyu yëpp éliminé. Góor nag li ko war moom mooy mën naa dugg ci néegu sëy Ba noppi di conserver ay ex parce que amul barrage. Non, dafa war a am ñaar, ñett, ñeent. Ni ñu leen di attee moo bokkul. Góor ak jigéen. Jigéen maanaam bu amee diw, diw moomu ci la war a yam, koo koy jëkkëram, point.
Point.
Maanaam warta am beneen jëkkër.
Kenn amatu ko gën a kay loolu kenn
War non, dama ne warta am beneen jëkkër. Góor nag mën ngaa jongle ñaar.
Yow waay.
Yaa ngi dégg? Takk kii ne kii un stand by, après dinaa ñëw.
Yéen foo ko foo.
Non.
Waaw, man
da ngaa war a takk ñaar, ñett, ñeent wala comprendre.
D'accord naa.
C'est que bokkuñu nu ñuy gisee xam nga suka.
D'accord naa moom.
Gis nga góor ak jigéen dañoo bokk nu ñuy gisee.
Ah, d'accord naa. Yow kii lim mën mënoo ko tey.
May ma yegg. Déglu ma, yow bu toon loolu bu Boubacar
Mais lu tax muy
parce que Déwén mu ngi xalaat takk keneen.
gëstu toon rétroviseur doo egg. May ma. Bu la éliminé woon, bu Boubacar xool toon rétroviseur doo ñëw.
Kooku Yàllaa ñu Yàllaa
May ma, te rétroviseur la indi. Yow da ngaa war a bàyyi xel ci ne rétroviseur Ma ne waaw.
Maa moom dañoo bokk classe.
Su mbay nangul rek.
Rétroviseur la xool.
Nangul rek, nangul.
Yaa ngi ma ne bu xoolu toon rétroviseur doo yegg si.
Ma
Yaa ngi dégg?
Waaw, bu yeboo.
Bàyyi ma ma yeggale nag.
Raas mbaas.
Waa, déglu ma, bàyyi ma ma yeggale, bàyyi ko muy xool rétroviseur parce que rétroviseur la indi.
Nettali woon rétroviseur.
Léegi leneen li am, xam nga, c'est que parfois dañuy bëgg a da ngeen di dañuy bëgg a jël li ñu war a àttee jigéen ñu gu jigéen ñi dañoo defee ne noonu lañ war a àttee ku góor ki, te bokkut. Situation yi ñoo bokkul. Kii dafa am sañ-sañu, mën na takk ba pare, mën na takkaat, mais kii nag buñ ko xasee ba takk rek, bu dee li muy ñaan Yàlla mooy deeja, kenn waru koo takkaat. Moom warta jéem a xoolaat ak waxtaan ak ay ex ak di lijjanteeg di def leneen. Xam nga dafa am yoo xamante ne bi dañ ko jigéen ñi dañ ko war a xam. Moo tax gis nga booy yu bari ñu ngi sànq seen bopp ci TikTok, nekk ci TikTok bi di def lu leen neex. Gis nga jigéen dañ koy àtte ci li mu romb. Góor ñi bu ñuy takk dañuy xool ndaw sii mooy kan, démbam la ñuy xool. Jigéen ñi bu ñu leen di takk, xam nga lu ñuy xool? Waa ji fu mu ma mën a yóbbu. Maanaam kii dañ koy natt ci ëllëg. Ki ñuy natt tey jigéen, góor tey lu mu mën a bëlëx bëlëx tey bu amee xaalis yor kii ak ñëw di takk, dañ naan nu mel, mën na laa yor, mën na def nii, mën na def nii, am na lii, am na lii. Buñ nee jigéen la, ñu ne ah, kooku moom mooy kan ak lu mu doon def, fu mu nekk. Sa démb la ñuy xool pour xool ba xam ndax yow mérité nga pour ñu takk la wala mérité wu ñu takk. Moo tax dafa am yoo xamante ni bii tey jigéen ju am jëkkër moom, te tamit ma xamal la leen li jigéen mën a dékku nag, góor mënu ko dékku. Fii dafa am lu Yàlla def ci jigéen, parce que góor ñi buñ doon wujjee jaas yi naaw mënta ne. Loolu jigéen dongo ko man. Léegi nag góor gi tëdd na nga koy envoyé ay message, mu wóor ni kii exam moo koy envoyé message.
Neexul moom.
Loolu amul benn góor bu ko mën a muñ. Nañu dimbali ak lu ngeen mën a wax, benn góor du ko muñ. Bu wax ja baree, bu boobaa leneen am. Yaa ngi dégg? Donc nag te ginnaaw jigéen ñi sax loolu da leen a naqari, te xam nañ ne loolu lu normal la, parce que da ngay ànd ak sa jëkkër mu dem signé ne moom dafa war a am ñaari jabar, ñett ba ñeent, nga d'accord ko, ñu jox la papier bi nga signé ba noppi ne lii du fi amee, man dinaa wut samay pexe. Yaa ngi dégg? Wëlbatiku di dekk di dundal sëriñ si, sëriñ si naan la waaw du fi amee, du fi amee, ba mu xëy ne réel ci sa kaw gëraan fu mu jaar, te fekk liñ la waxoon yëpp def nañ ko. Donc loolu mooy li nga xam ni mooy li ne. Mais en tout cas daal Jigéen ñi nañ bàyyi lool.
Dogu. Waaw, doguma la sax alaaj saa fi nga wax loolu, fi nga wax, fi nga ñëw sànq dafa am solo, mooy wàllum intérêt gi. Jigéen ñi en général buñ leen takk, li ñu njëkk a xool waa ji lu mu mën, lu mu yor, la mu am. Nga dugg ci fekk tey maa ngi doon génn Pape Omar mi ñu bëggante lool de, Alaaji saa ñëw yor àddinaa li ci biir, ma war al Omar tey nekk ak Alaaji saa, mais li ma nekk Alaaji saa yëpp sama xel mu ngi ci Omar. Donc kooku day damay am plaisir pour waxtaan ak moom, te fu mu ma woo mun naa ko fa woo, te bu Yàlla rek a xam nag lay xew, mu nekk yoo xam ne loolu yëpp dafay xew. Waaw, voilà, Omar ñëwal.
Di nga loolu daal amul chercher de midi à 14 heures. Mbëggeel gaa jeexul, mbëggeel ga moo fa jugewul wala.
Waaw.
Te comme li te même bu fa mbëggeel amul, danaan jigéen du bëgg day miin. Te mënoo miinandoo ñaari nit. Maanaam boo bëggee nekk ak sa jëkkër ba pare bëgg a miin beneen góor, day indi problème. Te am na ci ñoo xam ne maanaam de li koy indi mooy dañuy dugg ba ci biir sëy bi, lan yaakaaroon ci sëy bi gisuñu ko. Je ne parle même pas des moyens, affaire xaalis ak yooyu, même ba ci sax
comportement waa ji.
Comportement waa ji, parce que du ñàkk ni avant ñuy sëy ñoom amuñu woon fidélité. Maanaam am na luñ seqoon nag Masamba wala Mademba, ah, ñu ñëw dugg ci sëy bi, ki nga ko seqal te mu nekk ci farata mënul leen egg foofu. Seen xel di dellusiwaat ci li ñu weesu, maanaam li ñu weesu la ñuy bëgg a dundaat. Kon ñàkk yaakaar bi ya am ci sëy bi moom la ñuy jéem a dabuwaat fële. Parce que des fois am na ñoo xam ne seen philosophie mooy les premiers amours sont les vrais amours. Maanaam xol lu ca njëkk tëcca.
Ñoom am ñoo xam ne loolu seen faiblesse. Am ñoo xam ne ki njëkk a xam, duñ ko fàtte mukk ci àddina.
Dëgg la.
Léegi nag boo ñëwee dugg ci sëy, da nga war a xam ne yow da ngaa changer statut. Maanaam yow bu doon da nga nekk célibataire, léegi marié nga. Yow tur ba la doon woote wootul la ko. Kon yow li nga weesu lu mu neex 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 neex, mais dugg nga ci loo xam ne moo ko gën, ndax da nga nekkoon ci caaxaan, ci ay kàcce, tey ji dugg nga ci dëgg. Kon page boobu tourné ko, weesu ko, xool ci sa kanam.
Nga effacé.
Mais malheureusement loolu amul.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy dem ba egg ci sax fay ñàkk fayda yi ngay gis, ñetti yoon, ñetti yoon nga fay, daa am lu namm feneen rek.
Dem wëri ko ñëwaat.
Voilà, bu leen non, c'est vrai, parce que am loo xam ne nit ki mënul di ko foye.
Am na moom,
Ñaari yoon, ñetti yoon sa kër yaa, ñaari yoon fay naa, ñaari yoon, ñetti yoon.
Boo fayee nekk ca la la neex ba namante ko waa door ñëwaat.
Mais qu'est-ce qui se passe réellement? Lan moo xew? Lan moo indi situation boobu? Te yow nangoo tas sa sëy, à chaque fois yaa ngi dem di ñëwaat. Des fois loolu waral ni poser question: yow lu waral ngay dem, lu waral sa te jigéen dafa am ñett yoo xam ne jigéen jëkkëram moo war a doon xaritam. Ji nga góor la am loo xam ne waru ko baaxaale, waru ko yaruwaale. Du ma la takk di la sang, di la solal, di la dëkkal, di la dëkkoo, li Yàlla li mu war ci man tama mën ko, maa ngi koy def, xañuma la ko. Yow ngay dem di am yeneen i relation ak keneen naan sama ex la ak ma Samba ak ma Demba. Ji nga miinante boobu noonu, téléphone bi mooy ibbi buntu gisante, gisante mooy ibbi buntu leneen.
Damay sàmm kóllëre. Dëgg la.
Ci ñaar ñu xas ba miinante, miinante dafa garaaw ci mbëggeel. Mooy ñaar ñu xas ba miinante dafa garaaw.
Dëgg la.
Di nga ba duggee sëy da nga war a xam ni sëy
Nga dégg ñu ne diw ak diw tas nañ, jékki-jékki ñu naan da ko bëgg a dellusiwaat, jékki-jékki ñuy wënde ëmbal na ko.
Miinante, miinante.
Li Omar di wax.
Te voilà, te dama lay wax benn mbir de, dama lay wax fi may daanale ci côté boobu. Ah, dafa am ñett ñett ngi nii, loo ko sori boroom jël doomu jàmbur, jabaru jàmbur ak alalu jàmbur.
Dëgg la.
Loo ko sori rek boroom xeeb.
Dëgg la, Fatou.
Macha Allah, Omar Bun Xataab, am na solo di thème bi am na solo trop.
Fatou, yow xam naa bu ñu la takk ngay changer numéro, ñu la topp dañoo bëri.
Non, man du ma changer numéro di Non, du ma changer numéro, du ma ko changer.
Lu tax?
Kooku de sa bëggaj la.
Non, du ma ko changer. Wax naa ko fi temps yële, jigéen boo xasee ba sëy war nga am caractère bi nga xamante ne nii maanaam da ngay won ñi nga nekkaloo.
Faale caractère yow.
Non, xam non.
Mais ñoom faale caractère, ñoom dañuy ñëw bousculer nga naan caractère.
Ku yàq tax a jóg, Fatou.
Non, mais boo nekkee ak nit ki tey war nga def en sorte
Non, par exemple changer numéro bi, c'est pour sécuriser sa ménage la, loolu la kii di wax sànq.
Waaw, loolu dëgg la. Mën na am na côté
Boo ko changé wul ñu envoyé fi message boo xam ne bi mën naa toj kër gi, ñu ne la delluwaatal foo koy waxee ji.
Bàyyi ba 1 heure du matin lancé la benn message.
Waaw, yooyu am na, mais ñi koy def, ñiy def loolu nañ ko bàyyi. Ñiy def loolu ci néegu sëyu jàmbur yi nañ ko bàyyi, te nit ñi dem duñu xalaat ëllëg. Non, xam na.
Ñooy woo seen ex yi.
Non, am na comme góor, am na comme jigéen. Mais am na jigéen ñi nga xam ne bu ñu tasee, comme li nga wax sànq ni dañu naan sama ex bi maanaam sama xarit la, sama wóllëre la, yooyu moo existé wul foofu. Parce que loolu booleetu leen, da ngeen doon nekk di séq, moo xam lu ngeen doon mën di séq, ku ne xam na bëggante nit ak mu bëgg ak ya fay xew ak na muy demee ak la ngeen di dund ak yu ni mel. Bu fekkante ne tey ji Yàlla dogal na ngeen di daje, mais ndaw rabin beeg baara mbay geeg lépp a ngi fi, lépp a ngi ci biir, waa taj tàngaa ngi fi, Baye Modou Mbaye yaa ngi fi, na bagage si dugg, lépp a ngi ci biir, mais terewul waaw, mais woy la de, Baye Modou Mbaye na bagage si dugg woy la. Ah, mais woy bi ayul clip la, gaa yaa ngi koy teg ci réew mi.
Mais am na foo xam ne boo ko fayoon du garaaw, waaye bu dee da ngaa nekk ci situation bi ba ñëw nañu na bagage dugg, loolu dafa garaaw. May ñu.
Waaw, macha Allah, di mu nekk li nga xamante ne ni maanaam boo tolloo foofu yow jigéen, yow yaay xam ne saa bàyyi ma duggee foofu da koy neex ba nga xamante ne ni du bëgg instant bi bëggul ma génn fi ma nekk de, saa bëggul ma génn foofu, mais jigéen ñi.
Fi mu ne macha Allah moo Ah, foo ne moom fu mu ne? Xam nga moom moo wax lu garaaw. Yow foo ne?
Yaa ngi dugg.
Fi nga ne laa xamugul de.
Jigéen daal boo sëyee joxal sa defal sa borom kër xarit, jox ko respect. Beneen góor bi nga xamante ne ni da nga nekkoon ak moom, won ko ne ko man ak yow kat jàmm lañ séqoon, lii la ñu séqoon, waaye loolu nekkatu fi, léegi lii moo fi nekk.
No góor gu am fulla sax waratu laa wu.
Voilà, loolu Voilà, loolu la.
moo la war a dimbali. loolu
Léeg-léeg da ngay gis ku am jëkkër taseeg exam wala taseeg ñoo xam ne sax ay xaritu exam lañ di tàppante lëngante yee wala ñu waaw, am na, mais am na, am na, am na.
Tegante.
Am na waa accolade yooyu yëpp, ay sàcc plaisir yooyu ñuy faral di defante noonu, nañu koy bàyyi te jox seen borom kër yi respect, xam ne ci néegu sëy la ñu nekk. Am nañu koy
Am naa day ñaan ñaan.
Waaw.
Di ñaan seen i ex te yor jëkkër.
Ay ca Souka Mbaye.
Booy sëy da ngay sëy ki nga nopp.
Booy sëy, da ngay sëy ki nga bëgg. Boo sëy ki nga bëgg, am na loo xam ne dara du la jaral yenn yi. Te loo te dafa am loo xam ne Omar. li nga
Xamul lu bëgg.
Gis nga saa xoola.
Lan mooy Mbëggeel, ay mbëggeel yooyu sax.
ku ne li nga xam rek, ku ne li nga xam moom ngay def. Saa xoola saa.
Mbëggeel.
Ku ne li nga xam.
Suka.
Gis nga saa, ku ne li nga xam moom ngay def saa.
Mbëggeel amul.
Xoola, ku ne la nga xam moom ngay def.
Gis nga ki naan dafa bëgg.
Déedéet saa.
Ki naan dafa bëgg.
Waaw.
Non, déglu ma rek, comme dama lay jox exemple.
Waaw.
Tey jii buñ ñee Omar mii bëgg na Didi.
Waaw.
Omar bëggul Didi de, boppam la bëgg. Li mu xool moom yëg ko ci yëg-yëgam, li ko neex moo ne ci Didi. Bu ko gisoon ci keneen bëgg kooku, maanaam sa bopp nga bëgg, bëggoo nit ki.
Ci loolu dafa laaj doylu, dafa laaj doylu.
Seen mënu koo wedde de.
Li ma lay
Mais tamit xam nga nit ki, góor gu ne war ngaa mën boo toogee dégg ñu ne madame Tang. Madame. Est-ce que am nga amati nga wala nga ay.
Waaw.
Madame.
Am na góor ñoo xam
Madame, ñu bind ne madame.
Non, am na, dafa am ay saay-saay, dafa am ñu Yàlla alal, dafa am góor ñu xam ne Yàlla da maanaam dañoo alku.
Madame Loolu nag
Boobu la ñuy wër de.
Non, ñooñu dañoo alku.
Ah waaw kay, mais nag am na solo.
Loolu alku la ñu ne madame nangam nga ciy xalaat.
Macha Allah. Merci beaucoup.
Madame nangam nga ne koy xalaat naa ko, mais yow tooy nga, mais yow lii nii, mais yow lii.
Xam loolu musiba.
Mais jabaru jàmbur mu ne la jàmbura nga ca.
Waaw.
Waaw, daa jabar boo ne am ñoo xam boo nee jabaru jàmbur, ñu ne jabaru jàmbur ak doomi jàmbur, lépp jàmbura.
Jàmbura man mi boo waxee ñu la man jëkkëru jàmbur la.
Xam nga
Waaw.
Ah waaw.
Waaw.
Te tamit xam nga dañoo dem ba mujj gi am na ñoo xam dañ naan jëkkëru jàmbur la, fekk duñu dara.
Du la tus.
Comme Fatou mi nga génn nga ne man jëkkëru jabaru jàmbur laa.
Waaw, bari naa li ma koy def jabaru jàmbur la.
Dafa bari ñuy tappale.
Mais ki la ko wax non, maanaam ki la
Bari na li mu may dal ci mbedd bi nii Noonu laay dikkee ci mbedd bi noonu laay def jabaru jàmbur la nga baal ma sëñ
ki la ko wax nobu la. Maa ki la ko wax dàq na la maanaam maanaam góor day neex a dàq, maanaam góor quelque part day neex a dàq. Ki la ko wax même bu dul dëgg, tëjal na la buntam.
Waaw, c'est ça.
Macha Allah, ah, mu doonoon waxtaan bu am solo. Xam naa waa Touba Sandaga moom ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw kay, kooku Seydou sama mag di borom.